Géew gi làmb ji jeex.
Xalaatu ko woon.
Ah.
Joxuñu ma benn sens si dara.
Dama la ku ma bëreel.
Ci pronostic yeeg ci làmb jeeg ci amoo woon benn chance.
Lépp lépp
Lamine.
Ci biir làmb ji nga prouver sa chance.
ma jël lépp, dama ko téye nii en main.
Noo ko téye?
Waaw, parce que xel
Moom mi ne da nga doon daw.
daw lan? Parce que yow moom moo jaaxle jaaxle boppam rek, tuddee ko daw. Mais loolu boo demee xooli borom xam-xam yi, ñi xam bëre ak li ñuy wax ne mbër dafa soxla ginnaaw staff, mooy li ma def.
Ay boobu benn borom xam-xam mënu ko décortiquer, loolu daw la. Xam-xam mënu ko décortiquer, loolu daw la.
Yaa ngi dégg?
Waa léegi ñu xool lii, waa léegi ñu xool, ñu ànd dem xool lii, voilà.
Waaw,
Ñu xool lii. Acca, commentaire la.
moom mi am xam-xam dama commentaire fii ma décortiquer ko.
Non, man kay yéen laay tegal ngeen commentaire. Acca, commentaire la. Modou Siteu, combat baa ngo.
Waaw, man nag li ma ci wax mooy, waaw, site bi man maa ko dóor, man maa ko dugal crochet, mais crochet laaw bi ma dugal dafa jàll, moom da ko fente.
Lii la ñuy wax suite bi ah.
Bi mu ko fente nag, moom ci la profité naax ma, mooy naax bële fekk moom sama loxo bii boo xoolee làppa tàkk moo ci nekkoon, moom si làppa tàkke boobu si la téye, moo tax suñu loxo yi mënul tàggoo. Léegi xool nga fii nii fin bi fii, moom dafa ma am bëkk, pourtant ci biir lañ jógee action yi, dafa ma bëkk pour sànni ma comme lu mu def boo ñaa, mooy delloo ba.
Waaw.
Voilà, delloo boobu ba may delloo dama fi mu taxawoon dama sute loxoom boobu noonu nga xam ne moom la téye woon sama làppa tàkk bi, ci laa téye baaraamam bu mag bi, parce que baaraam bu mag bi boo ko téye yeneen baaraam yëpp du mun dara,
Micro bi, micro bi, waaw.
yeneen baaraam yi ndaw yi benn munu si dara, si laa ko yokkee. Man nii laa daanee Zarko. Waaw, mais pourquoi pas léegi action bi ci biir la jóge. Boo xoolee man Modou moo ma sànni ci ginnaaw, man dama soo faax ko mu ñëw. Waaw, mais léegi loolu bu nekkul jël, lan mooy jël?
Yow da nga jàpp ni yaa daan.
Kan man?
Waaw.
Man dama daan ba Sénégalais yëpp xam ne dama ko daan, mais xam nga la laa doon bañ foofu,
Bu ma daanu ma daanu wëlbët gàng sax
Waaw.
xam nga lu tax yow moom sax xam ne dama ko daan, parce que mu ngi taxaw jàkkaarloog écran bi téye ndiggam taxaw di xool.
bu ko joxee victoire yi war na ko bañ quoi.
Mais xam nga la moo tax ma taxaw eggali temps bi bëre ba mu jeex, zibilé wu ma, parce que damaa xam ñi topp sama ginnaaw tellement dafa bari. Yee te du ma déborder bis bi,